Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal qualifié na ci huitième de finalu CAN 2021 tey jii ci match nul bi ñu am suñu digganteeg Malawi 0-0. Mu nekkoon match boo xamante ni xëy na neexoon na trop. Voilà, bii képp ci manqué, mais gis nañu ne tey xar kanam bi Sénégal wane wutee na ak bi nga xam ne wane woon na ko ci match yëla weesu, donte ne li ñu doon xaar ci ñoom dëgg-dëgg muy victoire ak score bu am solo, waaye mujjee ñu koo am. Lenn rek lañ ci mën a gis mooy joué nañu ballon daw na. Voilà, dinañu ñëw léegi sax reet li nga xamante ne mooy joueur yi, maanaam kan moo dox ak kan moo doxul, dinañ ci ñëw léegi. Waaye nag li ñu seetlu mooy équipe bi moom défense bi mu ngi dox, ndax ñetti match ku ko joué te encaissé wuloo ci li nga xamante ne mooy CAN bi, loolu mën nañu wax ne am nga défense bu baax. Waaye nag li nga xamante ni moo xew mooy attaque bi dugaluñu, loolu rek mooy li nga xamante ni tiital na ma. Te li nga xamante ni ci lañ jëm mooy huitième de finale yi, foofu match nul amatu fa. Sénégal bu dee da doon dajale ay match nul, na xam ne jeexal na, ndax huitième de finale yi moom da ngay mën a dem dugal ay but, mënoo ko ñu door la nga ñibbi. Chaque match di nga marqué gagné, mënoo ko ñu door la nga ñibbi, loolu kese moo des jamono bi. Voilà, waaye lu mën a xew mooy ñun qualifié nañu, ñoo nekk premier ci groupe bi ak 5 points. Guinée moo ci topp moom ak 4 points. Malawi moom itam mu ngi dundee yaakaar ndax am na 4 poñ, di yaakaar li nga xamante ni mooy bokk ci 4 meilleurs troisième yi nga xamante ni xëy na dinañu complété 12 équipes yi. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy match bi, statistique la ñuy xool. Sénégal moo am 62 79% position de balle. Sénégal moo ëpp lu mu joué ballon, ndax 79 ci 21, loolu bari na trop. Kon li nga xamante ni mooy Malawi, li ñu seetlu mooy ñoom dañoo ñëwoon ngir xaar Sénégal. Xanaa lenn mooy doon jafe-jafe bi mooy Sénégal bi ñu duggee ci match bi dañu newoon ñoom itam di def li ñuy tuddee xëy na round d'observation, ndax ñëwuñ rek dal ci kaw gaay ñi nga xamante ni ñoo di Malawi. Bi ñu xoolee gis ne kat ñii ñoom itam dañ ñëw pour xaar, dañoo ñëw dal ci kaw Sénégal. Ni ñu duggee ci jongante gi la, ndax 11 bi nga xamante ni coach bi teg na ko dafa xawoon défensif. Xëy na ñoom loolu la ñu seetlu, moo tax ñoom itam ñu continuer di attaque. Premier mi-temps bi dañu doon attaque, dégg nga, di dal ci kaw Sénégal, contre attaque yi xawoon nañu sonal suñu défenseurs yi. Voilà, waaye nag li ñu seetlu mooy bu ñu xoolee match bi yépp ba mu jeex, Sénégal moo dominé li nga xamante ne mooy position bi ak 79% ci 20 ans. Sénégal am na lu toll ci 3 hors-jeu, ñoom Malawi 2 la ñu am. Corner nag moom Sénégal 5 la ci am, Malawi am na 4. Bu ñu xoolee premier mi-temps bi, ay occasion Malawi ñoo ko ëppale woon, xëy na Sénégal ci deuxième mi-temps bi la leen dab. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tir cadré, Sénégal mu ngi ci am 3, ñii di Malawi amuñu benn tir cadré ci match bi. Waaye nag li nga xamante ne mooy tir yi ñu am yépp muy off target, tir yi nga xam ne dañ ko dóor mu dem ci biti, Malawi am na 10 tirs, Sénégal am na 10. Dégg nga, ñi nga xamante ni ñoo di Malawi seen 10 yëpp dafa dem li nga xamante ne mooy off target, maanaam dafa dem ci biti, duggul ci camp yi. Sénégal nag moom 7 yi moo dem ci biti, ñett yëpp dafa jëm ci li nga xamante ne mooy camp yi, moom la ñu tuddee li nga xamante ne mooy tir cadré, 3 lañ ci am. Voilà, kon on target Sénégal am na ci 3 3, dégg nga, Malawi amul dara. Li nga xamante ni nag mooy la ñuy xool ci li nga xamante ne mooy mbirum carton yi, Sénégal am na lu toll ci, dégg nga, benn carton mooy Cheikhou Kouyaté. Malawi am nañu lu toll ci ñaari carton. Bu dee ay faute nag, ñoom ñoo ko ëpp lu ñu ko def, ndax faute nañu lu toll ci 18 ñoom waa Malawi. Sénégal 11 rek la def ci li nga xamante ne mooy ay faute. Dégg nga, gardien bu Malawi def na lu toll ci 3 saves, mooy ñetti bal yoo xamante ne daal dina koy jàpp te mënoon na dugg ci camp yi. Sénégal, Malawi amuñu benn bal bu ñu dóor boo xam ne bu ko gardien bi bàyyi woon mën na dugg ci biir camp yi. Zéro lañ am kon ñoom foofu. Kon lenn rek moo manqué, comme ni leen ko waxee, mooy bii képp moo manqué ci match bi, mais ci côté yépp Sénégal moo ko dominé. Bu ñu xoolee nag joueurs yi, ana kan moo gën a dox wala ku doxul? Ki nga xamante ni xëy na mooy Bouna Sarr la ñuy jox homme du match. Ci li ñu seetlu moom moo gën a dox ci équipe bi. Voilà, Bouna Sarr moom match yi mu joué yëpp baax na, mais bu tey bee ci rawati, donte ne doon joué comme latéral droite, waaye li nga xamante ni dal dina koy wane ci côté offensif tey, dégg nga, moom Bouna Sarr am na solo trop. Ndax kat bu ñu xoolee ci li nga xamante ni mooy premier mi-temps bi, xëy na côté boobu xawoon na sooxe, waaye Bouna Sarr moom mu ngi doon góorgóorlu ci côté boobu. Boulaye Dia ma nga xam ne moo fa nekkoon moo doxul woon, waaye bi Bamba Dieng ñëwee ci li nga xamante ni mooy deuxième mi-temps bi, gis nañu ne côté boobu doon na animé bu baax a baax, muy ci côté droite bi. Ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr def na ay centre, def na ay dribble. Voilà, moom la ñuy jox li nga xamante ne mooy homme du match. Bamba Dieng, li nga xamante ne moom la def ci terrain bi yàggul, mais moom itam def na match bu baax. Ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, moom itam match bu am solo la def. Voilà, donte ne moom it yàggul ci biir terrain bi. Xëy na changement yi xawoon nañu tiital, ndax Cheikhou Kouyaté dafa amoon carton bi mu doon sooxaale. Jàppoon nañu ne Nampalys Mendy bu fa desoon, ki nga xamante ne mooy Pape Gueye bu ko fi fekkee mbir mi dana gën a dox, ndax Cheikhou Kouyaté jàmbaar la, def na match bu baax, mais carton jaune bi nga xamante ne mu ngi ko amoon mu ngi ko doon sóoraale bu baax a baax, mais géré na ko ak expérience am. Mais xawoon nañu tiit ndax bu fekkante ne kii di coach bi, dégg nga, def na ay changement bàyyi Kouyaté ci biir terrain bi te mu nga xamante ni am na carton jaune ba noppi, Kon ki nga xamante ne mooy Kouyaté, li mu waroon wane yëpp yëpp du ko mën a wane, voilà, wala boog mu ngi ci risque jël carton rouge, moo tax xawoon nañu am jaaxle ci côté boobu. Mais kii di Kouyaté, joueur bu expérimenté la, géré na ko ba jëlul li nga xamante ne mooy rouge ci jongante gi. Bu ñu xoolee Sadio Mané nag, moom ay mbiram doxul tey. Sadio Mané xëy na moom fi ñu ko doon séentu moom it gisuñu ko fa. Boulaye Dia doxul comme ni ñu leen ko waxee léegi. Famara Diédhiou bi nga xam ne séentu woon nañu ne waroon na titulaire te moom titulaireul, voilà, moom itam bi mu duggisee li nga xam ne sonn na koo def ci biir terrain bi am na solo, ndax occasion yi mu fa def, li mu fa def ña ko fa jiitu defuñ ko fa. Boulaye Dia ak Habib Diallo ji nga xamante ñoo titulaire woon, li Famara Diédhiou def ci li nga xamante ne mooy match bi ci minute yi mu am ci terrain bi, amul kenn ci ñoom koo xam ne def na ko fa. Famara Diédhiou mooy ki ëpp lu mu dugal ay but ci éliminatoire mondial yi li ñuy joué gum phase de groupe bi. Famara Diédhiou mooy ci ëpp ay but. Kon jaadul woon mukk tey ji mu doon bañ a titulaire, ndax ñaari match yi weesu joué wu ci benn minute. Kon tey ji waroon na titulaire, waaye minute yi mu fi def yàqul ko, ndax occasion yi nga xam ne dégg nga am na ko, moom li mu mën def na ko ci. Voilà, Famara Diédhiou moom itam wane na boppam bu baax a baax ci minute yi nga xam ne daal dina koy def ci terrain bi. Kon ci gàttal, ci tënk rek, loolu la ñu mënoon a tënk ci li nga xamante ne mooy match bi. Ay bii képp moom manqué, mais gaynde joué nañu. Xëy na ni coach bi duggee ci match bi moo baaxul, ndax dafa teg 11 boo xam ne dafa xawoon défensif trop. Loolu waraloon na ba ci njëlbeen gi ñu xawoon a am li nga xamante ne mooy jafe-jafe, mais bi ñu gisee mu def ay changement, gis nañ ne mbir yi mujj na dox, animé na bu baax a baax, rawatina ci wàllum attaque bi. Bii képp moo manqué ci li nga xamante ne mooy jongante gi. Ismaïla Sarr moom nag kayiti xibaar yi fesal nañu ne dina dellusiwaat ak équipe nationale bu Sénégal ci semaine bële di ñëw. Kayiti xibaar bi di Foot Africa moo ko xamle, nee na Ismaïla Sarr semaine bële di ñëw ñu ngi séentu mu dellusiwaat ak groupe bi, gannaaw bi nga xamee ne jamono yi qualifié nañ ci huitième de finale yi. Kon amaan na huitième de finale yi mën na jàmp ci moom, waaye xëy na mu disponible ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Semaine bële di ñëw ci la ñu koy séentu foofu la ca Cameroun, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Transfert ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Paul Pogba ak ki nga xamante ne mooy Franck Kessie, ñoom nag kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono Paris Saint-Germain daf leen bëgg signé ñoom ñaar ñëpp bu saison bi jeexee, ndax kat ñoom dañuy jeexal li nga xamante ne mooy seeni contrat ak seeni club. Paul Pogba ak ki nga xamante ne mooy Franck Kessié, ñoom ñaar ñëpp juin bi di ñëw ci la seen contrat di jeex. Voilà, te lii nag képp koo xam ne dégg nga ko war nga ko mën a gëm, ndax Paris Saint-Germain jamono yi stratégie yi la ñu jël di signer li nga xamante ne mooy ay joueurs ci free transfer, ndax kat bu ngeen bàyyee xel ni ki daaw rek ki nga xamante ne mooy Ramos dañu ko signé te defuñ ci dërëm, Donnarumma dañu ko signé te defuñ ci dërëm, Wijnaldum dañu ko signé ci defuñu ci dërëm. Yi mel noonu ñu ngi koy bëgg a miin. Moo tax bu ñu waxee ne Paul Pogba ak Franck Kessié, Paris Saint-Germain mu ngi defi pexe ngir signé leen ci free transfer bu seen contrat jeexee, xel war na ko mën a nangu. Ki nga xamante ne mooy Adama Traoré moom ba fii ñuy waxe kayiti xibaar yi ñu ngi koy puus ne dina génn foofu la wala Wolverhampton, donte ne kat coach bu Wolverhampton bàyyiwul xel mukk bàyyi kii di Adama Traoré. Tottenham ñoo ko bëgg a signé, te Tottenham kat jamono yi ki nga xamante ne mooy seen coach bi di Antonio Conte dañu ko digoon ne dinañ ko indil benn ailier, dinañ ko signéel. Jamono yi nag loolu mooy li nga xamante ne ci la Tottenham di dox. Voilà, Wolverhampton ñoom bëgguñu koo jaay, waaye Tottenham ñu ngi defi pexe ngir jaay ko, te ci kaw loolu sax ñoom pare nañu jaay ki nga xamante ne mooy Dele Alli, Ndombele ak ki nga xamante ne mooy Bergwijn yëpp ngir mën a signé rek ki nga xamante ne mooy Adama Traoré, dal di ko yóbbu foofu la ca Tottenham. Newcastle United ñoom nag jamono yi ñu ngi songu dossier ki nga xamante ni mooy attaquant bu Atalanta bii nga xamante ne mooy Duvan Zapata. 5 millions de livres muy xaalisu Angleterre moom la ñu teg ci taabal ji ngir war ko mën a signé, dal di ko yóbbu foofu la ca Angleterre. Ki nga xamante ne mooy Kolasinac di défenseur bu ñii di waa Arsenal, moom nag jamono daal dina signé ak ñi nga xamante ne ñoo di Marseille. Transfert boobu officiel na. Ki nga xamante ne mooy Kolasinac dafa daal di jeexal contrat ak Arsenal, maanaam dañoo waxtaan dal di koy dagg ci digg bi, su ko defee moom mu dal di free, maanaam mu libre, wala dem signé ak ñii di Olympique de Marseille. Attaque genn wàllu nag la signé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Juin 2023 la contrat boobu war a jeex.